Auzu billahi min ashaytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di ñaan Yàlla mu defal leen jàmm, defal ñu ko ci barke Alquranul Karim. Ñu dellu si ci waxtaan yi ñu doon ànd, mu dellu ci xam-xam bi ñu tuddee xam-xamu asraar, te mu gënoon a jëm ci wàllu biddiw wala boog wàllu tabia ak lu jëm ci sarax nit bu nekk saraxe ngir mu jàppandal dundam lu bare bari, wala sax heure bi nga xam ne moom la étoile am bi di taxaw ngir mu di ci dàkk xëy na sarax yi, wala mu di dàkk liggéey yu bari yu muy tàmbale te bëgg mu avancé. Donc loolu ci la ñuy dellu si tey. Bu ko defee ñi démb rek yaakaar naa am na ku ma ko waxaat ne xaw ma day gis lu bari ñu ne 12 biddiw yi nga xam ne dañuy daw deux fois par jour. Xam-xam dafa yaatu parce que Alxuraan daf ñu wax ne wa fawqa kulli zi ilmin alim, képp ku xam rek am na ku ko féete kaw, wala boog man tekkee naa noonu aaya bi. Waaye nag téere yi ma wër yëpp yu jëm ci yooyu luy wane ne 12 biddiw yu daw 2 jours am na moom taxul ma gis ko. Xam naa daal, xam naa 12 burju yoo xam ne moom la ñuy wax sax mooy horoscope yi nga xam ne da ngeen koy gis ci journaux yi tubaab yi di génne. Loolu nag dafa mel ni ni ma ko xamee man nekkul ne day daw deux fois par jour, parce que presque mois bi day diire sax. Donc nag bu dee sept yi ñuy lim nii moom mooy daw deux fois par jour ci bëccëg gi, mën na ñëw ñaari yoon, mën na ñëw aussi benn yoon ci bëccëg gi, mën na ñëw tamit ci guddi gi ñaari yoon, mën na tombe tamit ñëw benn yoon. Mais bu fekkee 12 yi moom la ñuy wax ay buruj, te nga xam ne mooy lu mel ni xamlu, ay jawsa, sarataan, asad, sunbula, aqrab ba mu jeex. Te yéen ñi jàng tubaab di ko wax lu mel ni lion wala scorpion wala poisson wala bélier, noonu ngeen ko toppee ba mu jeex. Donc yooyu moom xaw ma man fenn fu ma ko gis ñu ne day ñëw deux fois par jour. Loolu moom wax dëgg Yàlla man su ma waxtaan ci wàllu xam-xam weddi bokku ci, waaye nag lu ma xamut sañ naa cee maandu. Bu ko defee rek kon ñu ñëw ci ñun li nga xam ne wóor nañu ne noonu la demee daal. Ñu ñëw tàmbale ci ki nga xam ne mooy Aliou mi indi tening, moom la wax ne moom la njëkk a laaj tabia bi nga xam ne moo di alhamdulilah, moom tabia wu tening la njëkk a laaj. Bu ko defee nag tening moomu tabia bi dafa nekk suuf, mu xame ko noonu. Étoile bi nag nekk zuxratu, donc moom cinquième sixième position la ñu seen tabia doon suuf. Bu ko defee nag moom mën na ràññeeku ci aw tur lool sax. Dafay doon tamit nit boo xam ne dina mën na doon ku gëm boppam lool, nga xame ko noonu. Étoile bi lëndamut, bu leer la. Sarax yi nag moom li gën su ko mënee muy saraxe dugub ak mboq yem ca, ñaar yooyu moom baax na ci moom, donte làmmiñ nag dina ko sonal lool, waaye lu mën a xew rek daal étoile am boobu ñu ne mooy Zuhratu te di Vénus en français. Dimanche 8 heures lay génn, bu demee dafay dellu si 3 heures. Altine day génn 12 heures, benn yoon boobu day génn. Mardi mu ngi génn 9 heures, bu demee day dellu si 16 heures. Mercredi nag moom une heure lay génn, benn yoon boobu dong lay génn. Donc kon gis nga li ma doon wax sànq, am na heure, am na jour yoo xam ne étoile benn yoon dong lay génn ci bëccëg gi. Bu dee jeudi aussi 10 heures lay génn, bu demee day dellu si 17 heures. Vendredi 7 heures lay génn, donc bu demee dafay dellu si 14 heures. Vendredi moo aaya, moo tax te ne moom vendredi mën na doon bis bu neex ci moom, mën na nekk bis bu koy soulager ci yu baree bari, moo xamee ko noonu. Samedi 11 heures lay génn, bu demee dafay dellu si 18 heures, mu xamee ko noonu incha Allahu taala bu soobee Yàlla. Bu ko defee ki ci topp mooy Xaadim Ja. Bu ko defee moom Xaadim Ja tabian bi mu am dafa nekk maa yu. Maa yu nag soo ko waxee mooy ndox. Donc étoile bi xamar la, Nekk sixième position ñi seen tabian doon ndox. Waaye moom jënd lu mel ni essence joxe ko baax na, mu def ko. Lu mel ni jën mu saraxe ko baax na, jën bu boo xam ne toggaguñ ko laa bëgg a wax nag. Bu jëndee xorom tamit saraxe ko baax na. Ndox mu neex wala meew, meew bu ndoxe bu ko saraxee baax na. Yëpp lu mu ci def rek Yàlla mën na ko dolli sutura incha allahu taala, ba nag dogal Yàlla ba mbiram gën a neex. Bu ko defee nag moom xam naa suñu ko mënoon a dénk rek ne ko bu fonkoon istixfaar, mooy astaxfirullah, moom dina baax lool. Jubluwuma ci nag wax ne daa bëri bàkkaar wala yu demee noonu, waaye daal bu ko defee dina baax lool incha allah bu soobee Yàlla. Mu dolli ci rek xam ne étoile am boobu moom dimanche day génn 10 heures, bu demee day dellu si 17 heures. Lundi da génn 7 heures, donc lundi moo aay, moo tax 7 heures lay génn, bu demee dafay dellu si 14 heures. Mardi 11 heures lay génn, bu demee day dellu si 18 heures. Mercredi 8 heures lay génn, bu demee dafay dellu si 3 heures. Jeudi dafay génn incha allah bu soobee Yàlla mi dara tewut, étoile am 12 heures lay génn, donc benn yoon boobu dong lay génn. Vendredi mu ngi génn incha allahu taala 9 heures, bu demee day dellu si 16 heures. Samedi 1 heure, benn yoon boobu rek lay génn. Kon mu xame ko noonu te góorgóorlu ci incha allahu taala, du ñàkk buñ ko defee noonu Yàlla mën na dolli sutura, dolli jàmm, dolli teraanga bu baax a baax incha allahu taala bu soobee Yàlla mi nga xam ne dara dara teewu ko. Bu ko defee nag ki nga xam ne moom moo ci topp, moom nee na galas la tudd. Donc galas tur bi mu ngi nekk, tabian bi mu ngi nekk maa yu xawma, astafurlah, Yàlla na Yàlla jégal. Trois bi wax mu ngi nekk naar yu safara. Galas mu ngi nekk naar yu safara. Étoile bi nekk Mariix, nekk sixième position ñi seen tabian doon safara. Donc bu ko defee moom mbiram moom mën na metti lool, waaye nag lu mën a xew na xam ne rek étoile am wala boog laata étoile bi, sarax yi mburu moo ci gën ak mbiskit. Bu ko defee loolu baax na ci moom. Mu boole ci xam ne étoile bi dimanche day génn 1 heure, donc benn yoon boobu dong lay génn. Altine mooy lundi, day génn incha allah 10 heures, bu demee day dellu si 17 heures. Mardi mu ngi génn 7 heures, donc bu demee dafay dellu si 14 heures. Mercredi 11 heures lay génn, bu demee day dellu si 18 heures. Jeudi 8 heures day génn, bu demee day dellu si 3 heures. Vendredi incha allah bu soobee Yàlla mi dara tewut day génn 12 heures benn yoon.